Ni ngeen ko xamee, xam nga combat bi moom, Baye Balla mu bañ koy tëgg ak léegi daa yàgg. Diggante Gora ak Fils de Balla waroon nañ ko bëre bu yàgg. Gora blessé, waaye olof ne na tànk suuf jaan suuf, yàgg yàgg daje daje day am la 14 août bu soobee suñu borom. Bët set di la 15 août, ku daan dem noosi fu la neex ci réew mi mbaa bitim réew. Waaye daan ngay coow la nag, ànd ak Franc wala nga ànd ak Balla Gaye 2 dem noosi rek, yaay seet fu la ci neex. Gora, mbaam nga jàmm.
Ah Babacar, maa ngi sant yéen presse bépp. Ginnaaw ma sant Yàlla rek, jul ci yonte bi, di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant Cambérène gu ma dëkk quoi, ak sama mbokk Mboor fu nekk, ak bépp doomu Parcelle, ak fépp supporter Gora Sock nekk, maa lay nuyu.
Gora, yaakaar naa ne niñ ko waxee noonu la demee. Combat bi li ko téewoon mooy yaa blessé woon. Sa adversaire nag bi nga blessé moom la mu wax leer na nañ, làqu la ko, nëbbu la ko. Nee na ragal moo la jàpp te buñ ci jàppul doo bëre si. Ba fi mu nekk nii loolu la mujj wax barki dem Gora.
Waaw, moom am na droit wax loolu nag quoi. Nit moom li mu wax ci làmmiñ ki mënu ko téye, mais li ma gëm rek ak lu nekk si man mooy tout le temps rek saa bu ñu bëree ma daan ko.
Saa buñ bëree Foo teg loolu yow?
ma daan ko, incha Allah. Maa ko mën, jóguma ci, maa ko ëpp doole, maa ko gën a ñeme.
Yaa ëpp fit, yaa gën a ñeme.
Maa ko dàq bëre, ëpp ko condition bëre.
Ah.
Waaw.
Pourtant moom nee na ma ku la xam la de, nee na ma dala daan fekk des fois ci din yi.
Man damaa xam ndax géejawaay teg naa fa ñetteer yoo xam mbapat bi ñu fa teg fiñ bi ma jël ko, te moom mi ngi foofu di seetaan si. Balla Gaye moo doon arbitre nag, bu ñu fa teg ma jël ko, moom na ma xam.
Ah.
Waaw.
Mais Baye Balla Mbuub, kere dama yor benn yóbbante. Yóbbante ba Fils de Balla ko wax kere. Dégg nga la mu wax waa Parcelle? Man sax dama cee mënta jaaraat. Dégg nga li mu wax kere? Waa Parcelle ñooy suñuy xaw ma.
Waaw.
Buñ doon ay, waaw, noonu la ko buñ doon sun, ah waaw.
Waaw, xam nga wax boobu.
Waaw.
Man du ma tontu ci façon waxu ñàkk respect yooyu. Dama ne ay kilifa yu nekk sama ginnaaw.
Te kere dànk afu naa ba sonn sax waaye.
Non, man dama dugg ci waxu ñàkk respect yooyu ndax man kilifa may sant, te kilifa ñoo ma topp te ñoo may jàppale.
Waaw.
Dafa am façon wax yu may wax. Moom jëluma ko pour daan ko yem ci.
Loo ci
maa bëre pour bu Balla Gaye numéro 2 mi patron bëree ba pare ñetti combat yi ma tàllal ko loxo.
Ah.
Waaw, man loolu laay ñaan Yàlla.
Ah, Baye Balla Mbuub, waaw.
Babacar.
Baye Balla.
Ñun dañuy féliciter Jam Production.
Waaw, Jam kenn day moom.
Indil ndax ñun lamb léegi combat jànk yi lañu La ñu jóge bés Lamb dootu ko fàtte.
lanu soxla waaye lu neex. Wallaay. Ada Fass Coly Faye.
Ada Fass Coly Faye numéro 2, bés boobu lamb dootu ko Tey mu indil ñu ki nga xamante ne mooy Fils de Balla.
ñoo ndeete ay xale. Ak Gora Sock.
Gora Sock.
Waaw.
Li ma jaaxal mooy Gora Sock fekk Fils de Balla jël général bu Malika.
Daan
boo xamante ne ci compétition yi daf cee wane boppam, mu jël ko daan ko avec la manière. Gora Sock ñëw dugg ci moom, waaye daf cee dugg ba pare combat bi xoxaat de wala.
Est-ce que weex na ko?
Man ba may daan koy compétition wala koy dem chef de l'État wala koy jël équipe nationale du tay ba may jël drapeau, amul benn mbër buy jël fi drapeau def la gàdd région gaal gi. Man yooyu sëfuma. Man li ma leen wax jóguma ci. Man xale bu ndaw laa nekk sama yoon di liggéey, te benn amateur mosul gis fu ma mbër daane. Xanaa nga daan may recours te daan maa ëppal sama bopp ba daanu. Man du ma façon mbër yooyu. Amul benn mbër bu ma mën fii Sénégal, chaque jour ma wax ko, ndax damay bàyyi mbër toog sama kaw. Fils de Balla mbër la comme man, am na droit wax lu nekk, mais man dama ne la.
Mais moom nee na yow li nga jël nga antanul, moom moo ko wax Fils de
Waaw, la Viviane woyoon de la wax daa mel ni. La Viviane woyoon. Waaw.
Jël loo antan.
Waaw, loolu
man dama daan ñu ko gën a diis, ëpp ko doole, dàq koo bëre, dàq koo xeex, ma jàpp leen daan leen. Wax nag dafa yomb, mais ni muy waxee damaa bëgg mu bëre noonu la 14 août incha Allah rabbi.
Mais yow itam ni Ni ngay waxee nii, est-ce que du mer moo la jàpp?
ma ko daan ko.
Parce que boo ne dama koy daan dégg Balla Gaye, est-ce que loolu du da ngaa mer rek?
Waxuma dama koy daan, dama ne mu ko daane pare fekk Balla Gaye génn ñetti combat mi, dama ñaan Yàlla fekk ma tàllal ko loxo, ndax man dama koy tàllal loxo.
Waaw.
Day fekk ma defaat yeneen preuve.
Ah.
Waaw.
Fils de Balla kon mënu laa kale.
Non, mënu ma téye. La 14 août la ñu xam ne mënu maa téye.
Ah, moom dana na Franc mi ci sa ginnaaw bokkul ko Franc rek. Na Franc xaar ne na bu la jéggee ci kii la jëm.
Dama ne su ma ko daanee pare sama rakk yi lay bëre si incha Allah. Ñoom Ada Bool, ñoom Talfa, ñoom ñii. Moom day wax nii ak ñoom Mbacke Faye.
Ah waaw.
Moom dafa mel ne Fils de Balla dafa mel ne dafa xam luy énervé le Gora Parce que Gora Sock bi combat bi taxawee ba léegi day énervé.
Gora Sock, waaw.
Ci
Waaw, li Baye Balla waxit jar na bàyyi xel de Gora.
Est-ce que tamit mënu koo yàqal ci combat bi?
lu xew
Mënu ma yàqal mi yàqal dara, énervé ma. Maa bëgg a tàqali ko ak moom. Ndax dafa réew.
Daa lan?
Dafa réew.
Ah Gora, war nga ko wax daa réew yow itam.
Non, dafa réew, xam nga dafa réew.
Waaw.
Bépp ku nekk ci axlu làmb bi.
Waaw.
Lu ko neex la lay wax. Gis na nit da nga am ay waajur, am ay nekk responsabilité. Warul xool lu toll ne parce que gox ba la fa ay pay sëriñ dëkk fi, lu ñu dëkk fi man ay jeeg lañ.
Non, loolu baax.
Gis nga géejawaay gi mu dëkk, ñi fa nekk ñoom la dëggee, ñoom Balla, ñoom Sadio, dama leen respecté. Xam nga dama respecté ay mbër lañ comme man, dañuy liggéey pour yóbbu seen waajur. Gis da ngay jox respect doomu aadama. Carrière mën nga ko bëree ba egg. Gis naa ko bëgg muy xaxar Gris 2, te kooku nawleem la rek, mën na bëre moom daan ko, Gris 2 mën na ko daan. Mais gis nga doomu aadama ba wax ci nit da ngay wax ci moom lu rafet. Non, duñ juumte. Booy bi xam naa ko, mais képp ku mos a toon ci lamb ji la 14 août naa ko fajal, man maa koy fajal.
Noo ko
Mais est-ce que nekkul lim la xam li mu ne da Gora.
Lamb neexati na.
Gora, Gora.
Pape Maguette ba demal.
Est-ce que nekkul ne moom dafa wax ne dalaa xam, du ay stratégie yu mu la bëgg a jaaree pour nax la daan la, pour énerver la ci làmb nga yóbbaale loolu moo tax mu wax loolu?
Moom mënu maa xam.
Ndax bëre boobu benn kee la. Te kel benn kee te doole ko te demul doole. Zongale rek la mën, amul leneen lu mu mën. Waaw.
Zongale kese nga yaakaar?
Kese la mën. Dégg naa ko man parcelle moom premier combat mu njëkk a bëre parcelle la ko bëre fi ñu daan ko.
Moom kay nee naa ko parcelle fan yi seen 200% bi, mu ne 200% bi Pikine ngeen koy awale, waaye xam ngeen waa Géejawaay yéen.
Non, xam nga loolu wax ju yàqu la.
Moo ko wax.
Gis nga nit mën nga wax lu la neex. Mais moom li muy wax nii la 14 août bu ko jëfee, incha Allah duñu yàgg ci géew bi. Waaw.
Balla Gaye koy indi de.
Na ko Géejawaay gépp indi. Man loolu safuma. Na ko ñëpp indi, Balla Gaye indi ko, Lac de Guiers indi ko, Sa Thiès indi ko, xam nga ñu war ko indi.
Waaw.
Seen rakk dañ ko war a jàppale.
Yow it Modou Lo lay indi de.
Ñoom képp ku ma indi le da nga maa war a indi, ku ma indiwul da nga maa war a indi.
Waaw.
Mais man képp man kese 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 ak Franc mi sama ginnaaw, bu ñu àndee mën naa dem ci làmb ji.
Babacar, ñi fi demoon ñëpp naan damay fayu jul diw.
Waaw.
Bi ñu demee dañ leen a kaaw ñu ñibbi si de.
Woyu loolu.
Fayu ji dafa wóorul de.
Wuyu ma.
Damay fayu jul diw.
Baye Balla, man bale waxuma dama lay fay, dama ne képp ku ma sa tooñ ci làmb la 14 incha Allah rabbi ci lay mujj a tooñ.
Ah, maanaam
Da ngay jóg pour fay wala?
Non, fayul ma ko, man maay réglé situation bi mu nekk nii, man maa koy réglé.
La tooñ ndax waa
Maanaam da ngaa jàpp ne Fils de Balla daa déréglé, nga bëgg koo réglé.
Yeah.
Dafa déréglé pour yow.
Dafa déréglé, déréglé wu sax ndànk, dafa impoli Fils de Balla.
Ah.
Waaw.
Mais seen combat bi, maanaam bu ñu ñëwee ci xeetu bëre nag, jàppante bëre, taw sëq ngemb, geño fel loxo.
Runkum daje.
Renkum ja foofa.
Runkum daje muñ ko defee.
Waaw.
10 secondes duñ ko bëri te daanu ma ko.
10
secondes.
Góor yaa wax
Ah.
Fils de Balla 20 secondes laa ko may.
Ah.
Su ñëwul yeneen 20 secondes laa ko fekk daan ko muy 40 secondes, mënu ko romb ak moom.
Mais parce que lu tax ñu bëgg seconde léegi?
Xam nga dama bëgg seconde.
Waaw.
Dama daan ñu ko ëpp doole, ñoom jëm ceeri, ñoom Cobra, ñoom tey ay seconde daan jàpp daan leen.
Waaw.
Dama ko daan ñu ko mën. Jëm seet 7 secondes laa ko daan. Ma pool 7 secondes du moom, daan naa 5 mbër 7 secondes du moom. Wax ji moo bari, amateur yi ñu seetaan lamb ñëpp bu jour ba kenn ñi mu teg ci moom. Dañuy wax nii rek, xam nga lamb wax dafa yomb. Man li ma lay wax le 14 incha Allah rabbi bu soobee Yàlla.
Waaw.
Lu mu indi.
Waaw.
Dina ko fekk, lu mu baax ma ngeer ko.
Mais góor a tàng nga de.
Lu mu indi na ko fekk, lu mu baax ma ngeer ko incha Allah.
Si kaw ñoo ngi fa ñu nit lu ñu andi si kaw ñu.
Ah. Waaw, da métti de, mu ne ndax règlement de compte la.
Non, du règlement de compte, lamb la. Moom moo ko bëgg a def règlement de compte. Dafa am boo yoo xam duñu mës a bëre mbër, dañoo mësul bëre mbër bu mel ne man. Il faut ñu wut effort. Te lamb du loolu. Xam nga lamb lan la? Da ngay liggéey prouvé, respecté ñi nga war respecté. Man li may liggéey ci laay teral samay waajur, moom li mu liggéey ci laay teral ay waajuram. Kon mën na respecté doomu aadama yi. Kilifa gu ne seetaan li ngeen di génne nii. Am na kilifa yoo xam, kilifa diine yoo xam lamb rek la ñuy seetaan. Kon da nga war a wax wax ju rafet. Waaw.
Dëgg la. Góor a léegi dégg nga kii lu mu wax Mbàkke nag, yow itam sa wax jooju.
Ay pataas lañ kay, ay xaal la fa nekk. Ay xaal lañ Géejawaay ay xaal kese fa nekk, ay pataas, ay xaal kese ñoo nekk Géejawaay.
Musuñu simeeku.
Parcelles ay mbër ñoo fi ne.
Franc bi mu simeekoo ñëpp ne fii.
Lamb moo ñibbi si PA lamb.
Parcelle mooy dirigé. Yaa ngi dégg?
Lamb moo ñëw.
Balla Gaye bu simeekoo nga ne cam, Lac de Guiers bu simeekoo nga ne cam, Sa Thiès bu simeekoo nga ne cam.
Da ngeen di xool géej gi, géej gi ngeen di xool.
Roy du
ba seen bët yam, lamb moo ñëw parcelle.
Daa metti.
Géejawaay du am dara.
Dina metti de.
Du am tus si kaw ak si suuf.
Jamay kenn di nga problème de.
Si kaw ak si suuf du am dërëm.
Baye Balla indi jamay kenn di nga problème.
Waaw, maa ngi woote nag, maa ngi woote nag fépp supporter Gora Sock nekk, surtout sama mbokk mboor mboor ak waa Axlu Bayti Rasul, di woo waa parcelle 1 ba 26, di wax seen doom gi la 14 jours lay bëre incha Allah arène nationale. Te samay.